Da ngeen di ñibbi? Ah, da ngeen di ñibbi?
Waaw. Koñu monsieur le maire la de fii nii yëpp, koñu monsieur le maire, kër monsieur le maire ngi nii si ginnaaw. Xamul sax turu quartier bi, dëkk si quartier bi te xamul turu quartier bi.
Barax bi nga xam ne ñun ci barax lañu.
Mor Madial.
Yow amoo ci kaw suuf.
Mor, pusal pusal.
Voilà, xoolal sax ay mbaal ak ndoxam mi. Bu dox bu doxee. Lii day jox war a ndox bi woon sa yàgg. Ah. Ngay dindi ndox bi, yow place nga waroon sol.
Mor, lii moo gën.
En tout cas, vraiment affaire bi métti na trop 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 trop.
Mansour, gis nga de, ñun lii la ñuy dund de.
Lii la ñuy dund.
Ñëpp ndox ci boo xoolee ci ñëpp génn nañ, mais lii ñax yi moom ndox bi yàgg na fi trop.
Depuis 2012 ba léegi mu ngi fi. 2012 ba léegi ndox
Mais ren moom daa gën a yokk quoi.
Daa ànd ak ndox mi yëpp.
Daa am ndox bi yàgg na yëpp la Foos yëpp.
dafa communiqué. Yëpp dafa communiqué.
Fële, mais fee mënuñu fa àgg. Fee nga gis yëpp ndox dafa
Ndox mi sa ndigg li yàlla.
Fee morgue la instant ku fi deewoon moom.
Boo fa demoon kenn
kenn du la génne.
Parce que les morgue la.
Boo fa jaaree kenn du la gis, fépp ndox.